Allahu akbar,
Ñu ñëw ci première laaj bi rek jógee foofu ca Belgique, ñuy nuyu waa Belgique. Léegi sëñ bi dugg na Belgique daal di dem ca dëkk ba nga xam ne rek moo tax ñu naan Belgique, muy Bruxelles. Ñu ngi jaajëfal ñi fay yeewoo ñëpp bu baax a baax a baax. Laaj bi foofu la jógee. Waa ji nee na dafay laaj li nga xam ne mooy njariñu yaa fattaaxu ak yaa razaaxu, lan mooy njariñ ñaari baat yooyu?
Xanaa lépp. Fataax mooy lu ñu ubbi, ouverture. Bu la ko nit defaree képp ci boppam sax nga bég, parce que dina am ay sentiments yu la defal, surtout bu dee ci Yàlla.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Boo ko dee di déchiffrer 489 la lay jox. Fataax dafa bari ay secret. Fatiha il fatihi lima uxlixa, li ci ne daa bari. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin il fatihi lan lima uxlixa, ba noppi wal xaatimi lima sabaxa, ubbi li tëju woon. Il fatihi lima uxlixa wal xaatimi lima sabax, mottali li jiitu woon.
Ndeysaan.
C'est xanaa soxna Adama de loolu yéem na la. Salaatu fatiha, fatiha lañ ci jublu nii. Alhamdulilah rabbil alamin maliki yawmi din mooy sirru salaatul fatiha.
Ndeysaan.
Ñoom li leen ngombe mooy fata yaa fataahu. Dafa am tuuti différent moog yaa rasaax, mais am na fu ñu daje, parce que kii wërsëg lay joxe, kii ouverture lay joxe. Ni nag boo amee ay sentiment li ngeen di tuddee paix intérieur, ba am tuuti ba pare am moyen, xam nga dafay baax, mooy am fata am rasaax. Yàlla na ko Yàlla defal ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Xam nga booy fàttaliku ci biir waxtaan waxoon naa la ni la am na ci salaatu fatiha lim boo xam ne ku fexe ba sikkar ko tam ci ndigal, te mooy 489. Dégg nga ko, 489. Xam nga salaatul tundiña ak salaatul fatiha ak yu bari sax dañuy wax ne boo koy liggéey 500 fois ci tisbaari samedi, léegi nga gis Rasulullah alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
500 boobu da nga ciy moyen 11, mooy des 489 moom jàpp fata. Kon lu rëy rëy la laaj ak a bari njariñ. Na koy sikkar lim boobu rek saxoo ko.
Ci adadoom wala parce que mi ngi koy laaj.
Bu ko neexee jël turam moom. Xam nga wax naa leen Aïssa 1071 la boo ci boolul 5 bi. Waaye naa na biddiw bi ndax gars yi dañ laa soxla de. Am na biddiw rek Aïssa, biddiw moom du ma leen ko wax. Xaw ma da nga yéeg ci kaw garab gi yóotu ko, xaw ma da nga gas ci suuf, xaw ma da ngay fiyee ci ndox mi.
Bu Aziz ngay joxe.
Waaw kay Assis, waaw Assis. Ah 77 boo ci plusee 17 ñaata la Assis? 77 plus 17, dimbali leen ma foofu gaaw mu gaaw.
Aziz xam na ko de, da koy yéexal rek.
Day bañ gaa yi jàpp ko. Biddiw Assis laq seet leen ko foofu yéen soxna yi ko soxla. Ah ku soxla Assis na dugg foofu. Boo jeexee tuuti rek di nga daje ak moom. Ah Assis gi nga kii ngi lay jaay. Nee nga ko dir yaa ngi yi doon wut Assis. Aywa moom bu fekkee daf ko bëgg a liggéey, xam nga foog tur sek tur Yàlla sikkar ko sa tur, maanaam ku ñu liggéey, ku umu, ku am problème nga bëgg a dañ moo koy def.
Waaw.
Waa kay bu fekkee loolu la day jël tur bi muy 489 mooy Fata. Waaye au lieu kon mu sikkar ko Fata, moom na seet bu dee Aziz la tudd mu jël 81 sikkar Fata bi lim boobu, mais daf koy multiplier par 3. 81.
77 plus 17 mën na def 94.
Voilà loolu laa wax 94. Masalan damay joxe exemple yow may laaj. Tur bi ma joxee léegi nii boo ko doon da nga yem 94 fois 3 moom ngay jël 94 tey nga xam ne mooy turu nit ki, nga multiplier ko par 3 fois, nga jël tur Yàlla bi liggéey ko ci.
Liggéey ko ci.
Asi boo ko defee da ngay tàkk.
Day nekk 281.
Macha allah.
Léegi nga bari xaalis.
Macha allah.
Boo bëggee falu jàppal boobu rek. Boo bëggee rek am bayre am pouvoir. Jëlal loolu.
Macha allah.
Yow mi tudd Ndeela, Ndeela boobu boo ko amee chiffre bi trois fois nga koy multiplier, jël tur du tur yëpp a ko mën na. Tur yi dafa am quatre catégories. Yii ci lëndëm la ñuy dox, na nga ko xam nag yow. Yii ci leer la ñuy dox, na nga ko xam. Am yoo xam ne pour delloo maanaam défendre dara la am, na nga ko xam loolu. Am yoo xam ne pour faj la. Kon yow tur bi nga war a liggéey da ngaa war a xam yan la. Boo ko jëlee liggéey, masalan boo jëloon musilu day toroxal nit, nga sikkar ko ci lii nga wax ni musiba mbaa bokku ma lay doon, da ngay blessé nit ki. Kon da ngay jël tur bu mel ni fataahu, latifu, hakimu, yi nga xam day defar nit, nga sikkar ko ci.
Waaw, c'est
Damay bañ ñu wax ko fii benn waaye gis def tur bu ko neex rek dóor ko ci kaw nit. Déedéet.
Te bañ a yàkkamti aussi.
Waaw, sikar yaa fataahu, yaa fataahu te xaar Yàlla.
Ñoom dañuy yàkkamte.
Amul sikki sàkka ni day ñëw. Waaw, kon wax naa la tur yi 99 la. Yi amul surnom. Ñoom ñooñu boo leen xaajalee ñeenti xaaj dafa am ay 25 25 yu mel noonu lay nokk. Yii day defar, yii day xeex, yii lëndëm la. Kon balaa ngay jël benn di ko utiliser ci sa kaw tur wala ci kaw turu nit, na nga seet ndax tur bi defar la.
Waaw, ba pare.
Waaw, xam nga boo jëlee muntaqim mooy kuy fayu, li système défense. Kon bu ma jëloon muntaqim tey di ko def ci nit mooy kuy duma nit. Maanaam da ngaa dem fenn ñu toroxal la fa. Benn bureau fekk fa benn directeur wala benn député wala benn ministre wala benn commandant. Mu def la lu bon, nga ñëw jël muntaqim fexe ba xam commandant jaw jaw na ma baal nag. Jël tur yi, jël muntaqim def ko na nga koy def. Moom dina wàcc léegi ba mu dem Fuuta reere ji fa. Incha allah. Yu mel noonu. Yaa musilu yooyu dañuy gaañ. Mu ngoog. Yu mel noonu kon mu nga ko xam bu dee ci fatan bu baax na, rasaaxu baax na, latifu baax na, xeeti tur yooyu. Xaw ma ku ko jox tur bi, bu fekkee am na ndigalul kooku bu ko jëlee def ko nii day baax. Waaw, kon fata lépp luy ubbee la, rasaax wërsëg lay joxe. Rasaax 308 la. Noonu la wàcce. 308 pour wërsëg la moom. Ci la Yàlla joxe ñëpp seen ci kaw suuf seen alal ci rasaax lay jaar. Moom tam baax na loolu mu sikkar ko ci turam, mais toujours nee naa la bu dee kuy ñaan lim bi mu la jox multiplier par 3. Liggéey ko lim boobu ta nga saxoo ko du par fajar wala par guddi.
Incha allah.
Soxna ay sëkk, bisimilah.
Macha allah, am na solo, ñu dem riche ñëwaat. Ok, macha allah, am na solo lool nag sëñ bi. Bu nu fàtte ni jamono ji ndeysaan ñu ngi ñuy sunu mbokk yi nga xam ne rek ñoo nekk ci groupe bi ak ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci diaspora bi ak fii ci réew mi. Ñu ngi ñuy wax ni rek vraiment bëgg nañ jàpp bu baax fii ci Senewcom TV, jàpp ci bu baax a baax. Nee naa ku jàpp ci Senewcom TV jàppale nga Serigne Assane. Donc ñuy wax rek ana na la ñuy def ba jox sunu mbokk yooyu possibilité boo xam ne war nañu mën a jàppale Senewcom TV.
Barakala soxna ay sax xanaa gërëm leen ñoom ba pare. Kontaan tam ci seen kàddu yooyu, intervention yu am solo yi. Xam nga bu doon ñun rek depuis 5 ans ou 6 ans ñoo ngi dox li ngir jëm Yàlla.
Dëgg la.
Parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax naa ko ba tey, moo wax ni balixu ani wala bi aaya, kenn ku nekk ci yéen ci sama xeet na ma jëlal ci sama mission bi benn matière yóbbul ma ko ci ñi nga xam ni comprendre guñ ko, ñu jot ko jëfee ko, buñ ko jëfee Yàlla yóbbu leen aljanna.
Dëgg la. Dëgg la.
Senewcom Média nag di ci liggéey du ëpp 6 at ba tey àdduna bi lu ëpp du ma wax 26 000 30 000 abonné di ci dox. Ku la ci woo ku nekk daf lay wax ni la bu du woon yow ma dem sawara. Démb am na ko ma wax loolu. Gaa man moom ma sawara bu fa yóbbu nit, moom ma àjjana tam, waaye li mu sentir ci seen bi jànge ko moo ko wàññi.
Dëgg la. Ndeysaan.
Yow da ngay jot ay jigéen yow ñuy jooy
Dëgg la.
ngir li ñu sentir ci seen bi.
Wallaahi.
Abdou Aziz day jot ay góor ak jigéen ñuy jooy ngir li ñu sentir ci seen bi. Ñu dul jeex nag, ku nekk wax sant naa Yàlla, sant naa la.
Ndeysaan.
Seen bi nag ñëw cëppeelu seen kanam, nekk seen buy sollicité problème yi nit ki di dund, ay souffrance am, ay stress am, mu ñëw fekk la ba sa biir nekk, fëgg la ba nga yeewu, mu dindi sa stress, dindi sa problème, orienté la ci yoon woo xam ne boo ci jaaree di nga am ngërëmul Yàlla tey am ko ëllëg.
Wallaahi.
Ñoom ñëpp nag ñu yëgee ko noonu. Yëg bi ñu ko yëg nag tax na am na ñenn ci ñoom wala ñu bari sax nag, ndax man yëg naa ne kon am na yéene, ñëpp am yéene.
Wallaahi.
Xañ na jëkk a prononcé sa kàddoo fi ne wala keneen dox ma topp ci rek, waaye ku ne am nga pas-pasu li ma jàng ci kii, naa foofu sama ñaq def ko ci outil bi muy liggéeyee pour mu dox.
Dëgg la.
Ba tax na ñu andi initiative bu rafet boobu noonu, wax ni nañ ci jàppandoo ak ñun, lu bokk puus ko mu dox. Loolu nag dafay tax ba kon ñun tam ñëw fekk si leen ci seen idée boobu, nangul leen ko, ñu bokk ñoom ànd ak ñoom doxee doxal ko. Ba tax na ñoo ngi wax képp koo xamante ni am nga yéene ju rafet, lislaam jarale la ko nii nga sentir ci sa bopp, noo ngi lay wax ne loo ci man te jëm suñu borom tax ak yëkkati seen bi nga def ci sa ñax. Am na ay compte numéro yu ci nekk, Abdou Aziz dana ko adressé ci suuf ngeen gis ko. Koo ci xam ne joti woo ca foofa tam ca def ko ci numéro compte bi, nga xam ni yow mi ko ci def yaa koy xam ak noonu ak Yàlla. Boo ko defaree ci sa compte transfert yi xew léegi, bu la neexee ñoom Wari, ñoom MoneyGram, ñoom Western, numéro yooyu ngeen gis ci suuf, numéro soxna Aïssa la ak numéro Abdou Aziz. Su ci jotee ñoom daañ la wan ni jot nañ ko, man dinaa ko yëg fi ma toog, des na la delloo luy tax nga xam ne li ngay dugal ak fa mu war a egg. Bu ko defee Yàlla defal leen tawféex, defal na ko, waaye kontaan nañ ci loolu tey, nangu nañu ko ngeen ñëw ak yéen nu ànd jàppandoo ko. Barakala. Kon lu ci waay man rek nu lay xaar. Bismillah soxna Aïssatou.
Macha Allah.